Jot mag ñi nag ñoom baax nañu ba pare. Moo tax à chaque fois bu ñu leen dee waxtaanee ci fàttaliku alxamis yi ak El Hadj Mame Mbaye Garmi, ñun ñëppay kontaan ci seen jaar-jaar ak ci seen i parcours. Tey dañ leen di wonale ak mag boo xamee ni yàgg na àll, waaye lam fa def ñamu fekkoon ci dëkk boobu ñoo ngi koy waxtaanee ba tey fii ci Sénégal itam. Bu ñu gëstoo ba waxtaanee ko, di ngeen xam ni référence yi ñu ngi fi ba tey fii ci réew mi. El Hadj Mame Mbaye Garmi.
Baye Cheikh, wax nga dëgg, yàgg àll dëgg la, waaye àllee bon. Fexe ba àlle rek. Mbay doo def sa réew dara.
Du yoon.
Doo jariñ képp koo xam ne tamit tubaarkàlla fekk si na la fa nga nekk.
Du yoon.
Dalul daal Mor Anta Fall, kon nu tàbbi ci élément bi.
Ayta.
Tema joy wimlo wayama salad manafa.
D'abord balaa ñoo waxtaanee góor gi yiw googu, Bijou Ndiaye nee na xanaa woykat bi yoo lay woy, ndax ay yeek yoo rek lañ ci dégg. Ma ne ko woyul yoo de mbay.
Xam nga moom nag dafa war a dégg nag. Bisu boo déggul ba léegi dootoo dégg.
Dootoo dégg de.
Mbay.
Ki ñu gis ay photom di Alaaji Mor Talla, Mor Anta Fall.
Waaw, kooku nag Baye Cheikh mooy xaritu maam Abdou Ba. Yàlla nañu ko yàlla fayal.
Amiin.
Mooy xaritu tamit Cheikh Namay Tidiane Al Maktoum. Mooy xaritu Cheikh am Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Moom mii nag moo xaritoog tamit ki nga xam ne kii moo doon bongo.
Omar.
Baye Cheikh, boo gisee centenaire ba jàpp corniche, góor gu baax gi moo ko tracé. Bi président Cameroun ñëwee ci réew mi te xool design bi neex ko, dane kan moo def lii? Senghor ci la ko présenté Mor Anta Fall.
Ñu jële ko fii.
Ñu jële ko fii yóbbu ko Cameroun.
Kenn mësul gis loolu.
Sénégalais yàgg na noo def de.
Ah, dëgg la.
Baye Cheikh mu nekk fa nag, waaye yemu ci liggéeyam ba. Dafa fexe ba képp koo xam ne kii wàññi ko nga ci dëkk boobu, dina fexe ba kenn du la suul ci dëkk bi.
Wallaay.
Ku wàcc tey étudiant moo lay dalal.
Ca Cameroun.
Ca Cameroun. Baye Cheikh su añ jotee këram day mel ne ku ne Sénégal.
Ndeysaan.
Te loolu nag dafa jafe. Ba Abdou Diouf ràññee ko lool. Mujj gi nag Baye Cheikh lépp loo xam ne lii day xew ca dëkk ba wala muy xew ci réew mi, Abdou Diouf di daal dëgg-dëgg dina ko ci jox ci bu rëy rëy.
Macha Allah.
Kooku nag mooy Mor Anta Fall. Tey kooku laa indi, mu nekk mag moo xam ne mii mag mu baax la. Xam ne daal yàgg àll, àll rek, àll rek a bon.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne ñii Baye Cheikh dootuñu dellu suba ilaa yawmi diin. Am na ñoo xam ne ñii fa ñu nekk xalaatuñu seen réew. Te lii kii bi mu koy def mi ngi jàpp en 1964. Boobu judduwuñu sax mbay.
Déedéet, déedéet.
Waaye dëgg-dëgg les paroles s'envolent mais les écritures restent.
C'est sûr.
Baax baax du dem.
Déedéet.
Baye Cheikh moo tax fooy nekk na nga fa baax, ndax lu mu yàgg-yàgg dañ koy nettali.
Ndax jëf.
Waaw, ndax jëf. Dëgg-dëgg coow nga koy coow ñu ne ko lu mu wun. Mu ne bu looy nettali looy neex mel comme nettali bi nag. Baye Cheikh jëf yi mat nay seet.
Lu tukulóor wax.
Moo tax daal dëgg nañu jëf te jëf rek am maanaa. Di ci ndokkeel nag njabootam gépp, rawatina Astou Fall bu Paris.
Macha Allah.
Ak sama ndey ju baax ju nekk France. Ndax dëgg-dëgg Paris la mujj. Tubaarkàlla tubaarkàlla ba def fa yu baax. Baax daal am na solo. Kon daal fu waay nekk daal, xamal daal signature bi daal, soo bëggee gën, teg ko ci mbaax.
Wallaahi.
Mbaax rek kay waaja.
Kon dañ lay waxtaane. Waaw, waxtaane nañ ko nag des années après 1964 ak léegi, ku ne xam ne ni yàgg na, waaye ay jëfam suuluwul, ndax doonoon jàmbaar te mësta fàtte Sénégal.
Tey moom li nga wax am na
Dëgg la. Xam na nag sëñ Maodo Sy, xam naa ma nga ca saalam toog. Waaye dina ne Modou Mbaye Gane wax na dëgg de.
Wallaay.
Ndax maa gis photo boo xam ne bi ànd na ci ak sëñ Maodo Sy. Am na photo boo xam ne maa gis mu ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye. Basketteuse yeeg yooyu yëpp bu ñu masaan wàcc këram la ñuy wàcc.
Dëgg la.
Ñëpp moo leen di préparé. Waaw, Sénégalais
C'est vrai que maa ngi koy dañu koy wax souvent foofu Cameroun, Yaoundé dafa bëri ay sénégalais.
Dafa bëri torop ay sénégalais. Donc moom ah.
Man surtout foofu sa Douala.
Douala.
Douala bari na, am na fa ay surtout at ñeeño yi aussi tamit bokk nañ foofu ci ñu fa jiitu di solal première dame yi ay or yooyu noonu. Sénégalais yi doon tëgg. Bëri na fi première dame yoo xamante ne ci Afrique, sénégalais yi ñoo la doon tëggal or yi ñoo takk wala bijoux yi ñoo takk. Donc sénégalais yi yàgg nañoo yàgg. Am na kenn ko xam ne Moustapha Thiam lañ ko doon wax sax. Donc ma nga woon foofu ca Cameroun, voilà. Donc bëri Ousmane Thiam aussi doon tëgg bu mag. Donc gaañu na. Donc doomam, jabaram, soxnaa mi ngi fi, Tandey Gueye mi ngi fi Point E. Jëkk nekkoon na góor goo xam ne moom it Cameroun def na fa jaloore. Waaw, ci wàllum or ba président ci boppam defe naa ne sax soxnaam bijoux yu bëri mu doon takk.
Très bien.
Waaw, kooku xamante ne moo doon góor gi Ousmane Thiam. Yal na yàlla xare àjjana. Vraiment defoon ay liggéey macha Allah daal.
Xanaa rek di wax ni Bijou Ndiaye nag, kii nga dégg mooy Jabu ak Fambaye.
Ma xam leen.
Doomu Ndar yu mag yaa ngi nii.
Waaw.
Ñii bi ñu demee rek la way jeex.
Wallaay ci la way jeex moo.
La way jeex mag ñaa ngi.
Te Cameroun ba bari na ay Sénégal yu fa am réputation yu baax ah. Comme ni comme sérieusement, en tout cas di féliciter bu baax Garmi. Man xaw ma woon ni ki mu doon wax léegi moom moo tracé fii et puis en plus.
Allée
Allée centenaire en plus li moo tax toujours di toog ak mag ñi baax. Surtout di wax ni tamit bari na ay Sénégalais yi nga xam ñuy perfectionné wu toujours au Cameroun. Ndaxte yàggul rek am na benn émission buy def canal muy réussir. Am na benn société bu mag boo xamante ni directeur adjoint c'est un Sénégalais. Surtout dañ ko wax ci réputation bu baax bi mu am. Toujours bi ñuy def reportage bi ñu ngi jox réputation bu baax bi mu image bi mu am ci dëkk bi. Donc que ça soit ñu koy wax chaque jour, ñu koy wax fii, bari na ay Sénégalais yoo xam ñi ngi ci en Afrique, yenn dëkk yi nga xamante ni toujours réputation bu baax lañ fa am ci domaine bi ñu nekk di fa exceller, toujours di xalaat tamit di ñëw Sénégal.
Voilà, la plupart ñu ngi nekk ci benn quartier bu nekk Yaoundé bu tudd Briqueterie. Voilà, am na sax nu ñu leen di woowee, dama ko fàtte. Sénégalais yi en tout cas ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp et puis faites comme góor gu baax gi ñu waxtaanee léegi nii ci Jaloore. Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi. Fàttaliku gi mën ngeen am replay bi ci YouTube bi /TFM.